Yàlla xiir ci xasida yi, waxuma tawfeex waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant ci Yàlla bu baax te ci kenn mag secret ba ngoog. Waaw, fonk sëñ bi xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Waaw, incha allahu kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhanahu wa taala. Alhamdulillahi allazi taqaddasa bil jalali wa tuwahidu bil kamali wa salatu wa salaamu ala sayyidina Muhammadin salatan wa salaaman yasxaani al asala wal abadi wa ala alihi wa sahabatihi alhaadina almuhtadina allazina man nahja bisabilihim hudda wa rasada. Ama baxdu, walillahi al amru min qablu wa min baxdu. Falaqad wallahi falaqad wallahi falaqad wallahi saharat zaharat bi furhatin azimatin taqumuruni wa anna attasarafu bitasafuhi hadha alkitab almubaraka wa huwa subulu salaam allazi allafahu wa katabahu alaalimu alallaama walmuhaqiqu alfahama nuqbati salaf aseex Ahmadu Bamba Xaadim Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi tedd yi, mbokki gox yu fasantikoo yi ñu bàyyi xel di ñu topp ci waxtu ne ak ci seen majaalisul xasaayid yi ñu baaxoo di leen ko indil, di ci ànd ak yéen, di ci bànneexu ak yéen, di leen ci bégal te di ci bégal sunu bopp, te mooy xasida Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Su ko defee kon xasida gi ñu bëgg a leeral ay maxnaam tey moo tudd subula salaami. Subulu salaam li muy tekki ci baati arab yi mooy yoonu jàmm, mooy yoonu jàmm. Boo ko doon misaal daal mooy yoonu jàmm, boo ko doon misaal mooy yoonu aljana, boo ko doon misaal mooy yoonu baax. Kooku mooy subulu salaam. Kon nu mu tuddee xasida gi rek noonu la wane ne kon mi ngi ci biir tukki bi, waaye bëgg na ñibbi ak jàmm dellu Tuuba. Moo tax Sëñ Tuuba ku dégg alquran la, fu ne subulu salaam gii mu jëlee ci alquran, te ku ne xam ne ne aaya ja wala matut aaya ma nga ca suuratul Maida. Sun borom ku ne xam ne ne am na xisa yam doon nettali foofu ci diggante ki jub ak diggante ki nga xam ne mooy ki dëng. Waaye nag ki jub dëgg-dëgg moo nekk ci subulu salaam, mooy yoonu jàmm. Moo tax nit lu muy def lu mu bon bon, lu mu yées yées nekkul ci yoonu jàmm, lu mu yées yées, lu mu rafet rafet, lu mu bëri bëri nekkul ci yoonu jàmm. Waaye nit lu muy def lu mu néew néew te baax ma ngi ci yoonu jàmm, heure bu ne ma ngi ci jàmm. Yàlla dana ko gindi jëmee ko ci yoonu siraatal mustaqim, jëmee ko ci yoonu siraatal mustaqim. Kon subulu salaami wa yahdihimu ila siraatil mustaqimin, te lépp nag bi isnihi. Waaw, subulu salaam bi isnihi wa yahdihimu ila siraatil mustaqimin. Kon Yàlla nee na ñi nekk ci yoonu jàmm, ñun Yàlla danañ leen gindi jëmee leen ci yoonu siraatal mustaqim. Waaw, kon lu ci am solo la. Kon subulu salaam moom it day wane ne dafa taalif xasida gi ngir war a retour del si waat Sénégal, waaye nag buy ñëw na ànd koog yoonu jàmm, yoonu jàmm. Mu ne bismillahi, sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi arrahmaani, buur bay xiiwalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, arrahimu, buur bay ajiiram koo soob ci àlaxira. Wasala Yàlla na julli allahu Yàlla ala sayidina ci kaw sunu sangi Muhammadin, turam mooy Muhammad. Wasala mu tuma dolli ko wóolu tasliman ak dolli ko wóolu. Mu ne tàmbale na ma sama xasida gi ci turu Yàlla, Yàlla muy xéewalaa koon bépp mbindeef ci àdduna, waaye tey aji yëram ku ko soob ci àlaxira. Maa ngi dagaan ci saa borom subhanahu wa taala mu julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi, turam mooy Muhammad. Waaye maa ngi dagaan ci moom mu yeesal ak sëlmalam ci moom ci waxtu wu ne, ci heure bu ne, ci saa su ne muy sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi bi alihi wa sahbi ajmain.
Mu mel ni kon baatab subulu salaam mooy jëmi xasidi gi. Kon xasidi gi da ko taalif ci weeru gàmmu, mooy weer wi nga xam ne ci la yonent bi gane jamono. Waaye bis bi sax ci la ko taalif, bisub altina ci la ko taalif, waaye ci weeru rabiul awwal, muy weer wi nga xam ne ci la yonent bi feeñ gane ci jamono. Waaye itam 12 te mooy laylatu yab bi, ci guddi goog la ko taalif. Dégg nga? Kon day màggal juddug yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wax naa leen ba mu nekk ci géej gi ba gànnaar ba njaarim lépp daraan màggal juddug yonent bi. Sëñ Tuubaa ko fonkoon màggal guddug yonent bi sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi ajmain la. Mu jël siin ga, defe naa ne xasida gi miin nañ ko. Booy xool lu mel ni ñenn ci tuutànk yi, ku mel ni dama doon jàpp ku mel ni sëñ Moussa Sëy ak kuréel googu ñuy ànd ak, da ngeen koy dégg ci ñoom lu bari ñi ko yëkkati, muy doon njàng mu neex mu pasteefu. Ku mel ni Baye Cheikh, Baye Cheikh xam ngeen ko. Baye Cheikh xam ngeen ko, mooy Baye Cheikh xam ngeen ko, dana ko yëkkati lu bari bari moom it. Bari na daal ci jàngkat yi ñoo xam ne miin nañ ko te njàng mu neex lañ koy def. Waaw, ci jàngkat yi am na ñoo xam ne bu ñuy tàmbali sax jàng moom la ñuy commencé jàng muy xasida gi. Kon xasida gu barkel la, waaye xasida itam gu neex la, ndax lépp lu soo maalaa yel sam la, lu soo maalaa yel sam la. Mu ne saaltu ñaan naa rabbi sama borom alxaalixal kawnayni, moom muy aji bind adduna ak alaxira, al akrami moom mooy ki gën a tedd, al mutifa mooy aji maye ji, bil man nay ni xéewalug adduna ak alaxira. Kon yëpp rek da koy tas ne lisim kaw nay ni man nay ni. Gis nga waxut al kawnu, waaye da ko tas ne lisim, mooy ñaari mbir nga boole leen ñu nekk aw baat, loolu mooy tas ne lisim. Kaw nay ni, xam nga boo waxoon man nu mooy tekki xéewal, kaw nu moo tekki mondu, waaye mu ne kaw nay ni mu jublu ci adduna ak alaxira, mu ne man nay ni mu jublu ci xéewalu adduna ak alaxira. Mu ne ñaan naa sama borom moom muy aji bind ñaari kaw yi, muy ñaari way nekk yi, te mooy adduna ak alaxira, moom mi nga xam ne mooy ki gën a tedd ci lépp lu tedd, moom mi nga xam ne ku am xéewalu adduna ak alaxira moo la ko may. Waaw, xéewalu adduna ak alaxira daal ku ko am ku ne moo la ko may. Maa ngi koy ñaan nag di ko jaaree bi hurmati rabbihi, ci xormaay weeru gàmmu, sil xayree ni kay borom ñaari yiw ya, wa hurmatil isnayni, maa ngi ko ñaan di ko jaaree ci xormaay bisub altina, sil bisiray ni kay borom ñaari mbégte yi. Xam nga yonent bi at mim juddu mbég la, weer wa mbég la, bis ba mbég la, waxtu wa mbég la, jamono ja mbég la. Loolu boo demee ci ñiy jàngale wàllu siira danañ la jàngal yu mel noonu, naan la xaamun suróorun, saxarun suróorun, zan, maanaam loolu yëpp dañ la ko nettali, yow mun suróorun, yooyu yëpp daal di wane naan bis ba yonent bi gën a jamono moom bis boobu lépp mbég la, weer wa mbég la, bis ba mbég la, at ma mbég la. Boo demee ci defe naa ne ak nuun yetu sax bu Seydi Hadj Malick bii rek danga ko ci fekk, muy wane na weer waak lépp rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam weeru gàmm sax day puukuru ci yeneen morom weer yi. Am na xasida goo xam ne Sëñ Tuubaa da ko taalif di ci wane ngëneelu gàmmu, weeru gàmm nu mu amee daraja ci kaw yeneen weer yi, ba ci weeru koor yëpp, mboolem yeneen weer yi ngëneel ya nekk ci ñoom weeru gàmm moo leen ko jox. Ndax weeru gàmm moo feeñal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax yonent bu feeñutoon guddi Laylatul Qadr du am, nit fu soxbaan du am, kasu rajab du am, yooyu yëpp du am. Waaye nag lim feeñ ci weeru gàmm moo tax kon weeru gàmm am na lu muy tiitaroo ci yeneen morom weeram yi te ñoom duñ ko am. Moo tax mu nag mu ne weeru ci boppam am na yiwu adduna ak alaxira, ndax weer yi ni nga gisee nit ñi di puukare wante ëllëg yomal xiyam, te ku ne xam na ne yomal xiyam ku fay puukarewu ku ne bu yonent bi ñëwee bu puukarewoo puukare yëpp jeex, ku fay puukarewu ku ne bu Sëñ Tuubaa ñëwee bu puukarewoo puukare yëpp jeex. Weer yi itam dañuy def délégation ñëw, kii naan maay nangam, maa yoroon laylatul xadar, kii naan maa yoroon nisu saxbaan, saxbaan ñëw. Weeru rajab ñëw naan man la yonent bi rañaanoon sama biit, ah weeru tabaski ñëw naan man la Ibrahima ren doon bëggoon ren doom Ismaayla, yàlla jote ko am xaaf. Weer wu ci nekk di wax sa ngëneel. Waaye weeru gàmmu bu génnee ñoom ñëpp dañuy wedam, ndax dana weeru gàmmu day ñëw rek ne man maay ki nga xamee ne ci sama biir ci la sangu mbindeef yépp, ki nga xam ne lu yàlla sàkk lépp moo tax mu sàkk ko, ci sama biir ci la gane jamono. Weneen weer yëpp dañuy wedam, bu ko waxee rek ñëpp wedam. Kon mooy borom ñaari yiw yi. Bu dee ci àdduna da koy puukarewoo moom weeru gàmmu, ngir yonent bi mënoon naa juddu ci beneen weer, waaye mu juddu ci biir weeru gàmmu. Te rabbihan rek lu muy tekki mooy lolli, mooy waxtu lolli, loolu lay rabbihan di tekki. Moo tax kon moom am na yiwu àdduna ak àllaaxira moom weeru gàmmu. Waaye itam bisub altine ci la gën a jamono ci weeru gàmm, bisub altine. Altine itam am na ñaari mbég, mbégum àdduna muy ndax yonent bi mënoon naa judd beneen bis, waaye xoolal bis bu mu juddu, bis boobu ca la gàddaay dem Makka.
Naka noonu ba muy dellusiwaat Màkk ci fatu Màkk, bis boobu moom moo ëltina. Lu mu daan def moom yonent bi ëltina la ko daan def. Fu mu mën di gàddaay jëm rek ëltina la daan dox. Kon bis la boo xam ne da ko bëggoon ngir lan? Ci la gane jamono. Ci la gane jamono moom sallallahu alayhi wasallam. Moo tax wa hurmatil isnayni sil bisirayni. Kon bisub ëltina moom it am na ñaari mbég, mbégum ëdduna ak àllaaxira. Moom it suñuy puukaroo ci mboolem bis yëpp moom sañ naa puukaroo. Nga xam ne bis yëpp bu ñu doon puukaroo lu ko dalee dimanche, ëltina, talaata, àllarba, alxames, àjjuma ba samedi, ñoom ñëpp bu ñu doon puukaroo ñoom weer yi nga xam ne ñoom ñooy maas. Xam nga weer yi bokkut ak bis yi, bis yi bokkut ak at yi. At yi ñooy puukaroo ñoom ndoor, bis yi ñoomi ndoor, weer yi ñoomi ndoor. Waaye bis yëpp bu ñu doon puukarewu ëltina moo leen di gañe parce que yonent bi ci la gën a jamono. Waaye weer yëpp bu ñu doon puukarewu rabiul awal moo leen di gañe parce que yonent bi ci biir weer yi ci la gën a jamono. Noonu nga koy toppee. Kon loolu kéemaan la. Moo tax na ñaan naa sama borom moom muy aji bind ñaari kaw nu yëpp, muy aduna ak alaxira. Moom mi nga xam ne mooy ki gën a tedd, mooy aji maye xéewalu aduna ak alaxira. Lim maa ngi koy ñaan di ko jaaree ci xormaay weeru gàmm. Moom mi nga xamee ne moom weeru gàmm am na ñaari yiw, mu yiw aduna ak alaxira. Waaye di ko jaaree ci xormaay bisub ëltina, moom mi nga xam ne mooy borom ñaari mbég yi, te mooy am na mbégum aduna waaye nag ak mbégum ëllëg yomal xiyam. Kon loolu kéemaan la. Loxoo ñeel na ko moom Yàlla dong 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 dong. Xitaa bi sama waxante ak moom. Moo xinaan mbir moom may aji wóolu. Bi la aw ni ànd ko ndimbal ga. Wa biiru jo ay ñaan naa ko sama dellu ajilan ci lu gaaw. Saa saw ni di borom ak ñoŋ. Yàlla maa ngi nii di waxanteeg moom, moom dong lay waxanteeg. Waaye ma am iqaan mu wóor ma péng na Yàlla dana ma dimbali. Fu ma toll dana ma dimbali. Waaye waxante gi may waxanteeg moom wóor na ma péng, dama koy ñaan nag. Waaye xam naa ni itam dana ma delloo ci lu gaaw. Waaye nag te sama lépp day ñoŋ. Sama lépp day ñoŋ. Mooy samay cër day ñoŋ, du mooy Yàlla mukk ci waxtu ne. Te lu may ñaan itam Yàlla rek laa koy ñaan, lu may dagaan Yàlla rek laa koy dagaan, waaye du ma ko dagaan benn mbindeef. Kon Yàlla daal maa ngi waxanteeg moom di ko ñaan ci barkeb yonent bi ak ci barke bis bu mu gën a jamono ak ci barke weer bu mu gën a jamono, di waxanteeg moom ànd ko xam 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 xel ne moom Yàlla dana ma dimbale. Waaye wóor na ma péng itam dana ma delloo foo nga xam ne fa laa béy kon fa la ma noonu jëlee woon te muy Sénégal, waaye nag ma ànd ko ñoñ ñoŋ fu ma toll mu may porté si ci waxtu ne ba kenn du ma lor. Moo tax loxo ñeel na ko xitaab bi sama waxante ak moom Yàlla moo xinaan mbir moom may aji wóolu bil aw ni ànd ko ndimbalam. Wa biiru jooy ak sama dellu ajilan ci lu gaaw saa saw ni di borom ak ñoŋ. Maa ngi waxante moom naan ko uktub bindal salaamay ko sa dollik teral ak dollik wóolu li xayril kaw ni ñeel ki ngën ci mboolem monde yëpp bil ali ànd koog ñun ñëw sama bi ak saabaam ya. Waaye wa xarib Yàlla na nga jegel baw nii sama sori. Al bawan day tekki sori. Buñ ne baxoda anil amri mooy sëri na mbir. Benn mu sëri Sénégal ay bokkam, baxoda anil ahli mooy diw kat sëri na ay ñoñam. Kon baw nu daal mooy tekki ak sëri, koo xam ne daal fu sëri la, waaye léegi day ñaan Yàlla ngir mu jégal ko fan dellu ca ay ñoñam ay bokkam. Waaw, lu mel ni nga ne baxoda anil haalut, diw kat sëri na magasinam nekkut fa, kon dafa sëri. Moo tax li may waxante ak Yàlla mooy dama naan ko bindal sa salaatu wasalaam jëmee ko ci yonente bi nga xam ne mooy ki ngën ci mboolem monde yëpp, waaye ànd koog waa këram ña ak saabaam, te Yàlla na nga jégal sama dellu, muy sama sori, muy sori gi ma sori daal ci tukki bi, nang ma jégal nag ma dellu samay dëkk. Moo tax ma ne wax Yàlla na nga jégal baw nii sama sori. Jut na nga tabe lii ñal ma bi ma loo xam ne yuy sox si foo dana dàq alxamay ni ñaari njàq yi, ñaari njàqare yi xan mu wëlis ma, wala aaree ni ak ñaari gàcc yi, wala xamay ni ak ñaari njàqare yi. Yàlla nag ma may loo xam ne dana ma dàqal njàqare àdduna ak alaxira ak gàccug àdduna ak alaxira. Alxamay ni ak xamay ni yëpp mel ni firi rek la. Waaye nag alxamu mooy njàqare loo xam ne dalaa muur ci àdduna, wala benn mu doon njàqare moo xam ne dalaa muur ëllëg yemal xiyam. Alxamu nag mën naa doon yitte ju taw faju rek lu mel noonu. Diw de bëgg na tey 5000 ab 5000 te du ko am. Waaw, diw kat bëgg na ab 20 000 mënu ko am, loolu rek lay doon. Waaye nag alxamay nag mooy njàqare loo xam ne borom xamul fu mu koy waxee, waaye ñaar yëpp njàqare lay tekki. Mu ne ñaan naa Yàlla mu may ma loo xam ne dana ma dàqal njàqare àdduna ak alaxira ak gàccu àdduna ak alaxira ak njàqare àdduna ak alaxira. Alxamay nag mooy njàqare moo xam ne mu yemaay la, waaye alxamay nag mooy njàqare mu ëpp. Salim na nga musal janaabee sama wàll minal aaree ci gàccu àdduna ak alaxira. Waxab te Yàlla na nga may lii ñal ma al amaana sécurité fii daaree ni ci àdduna ak alaxira. Yàlla na nga musal sama wàll ci gàccu àdduna ak alaxira, nang ma may sécurité àdduna ak alaxira. Sama wàll daal lépp luy waral ak gàcc, moo xam ay noon yoo xam ne dañ may jublu ngir bëgg maa gàccal, Yàlla musal ma ci, nang ma may sécurité ak garante ci àdduna ak alaxira. Rulta na nga tàggatal lii ñeel ma bil muxtaari ci darajaay ku ñu tànn ka ëhlal may ni ñooñ kàcc ñooñ fen. Faktum na nga bindal loxo ñeel yonent bi aniya jëlee ci man Taslimay ni sa salaatu wasalaam tasniya lism la ba tey. Yàlla nag ma tàggatal ci daraja ki ñu tànn ko mooy ñooñ fen, ñi nga xam ne ay kàcckat rek lañ, mu jublu ci noon yi. Gis nga noon yi lay xas, mooy ahlal may ni ñooñ fen, ñoo xam ne duñu wax lu am mukk, kàcc rek lañ fi nekkee. Mu ne nag ma tàggatal ci daraja yonent bi ñooñu, waaye na nga bind jëmee ci yonent bi, jëlee ci man mu mel ni maa ko def, ndax lottu naa ci sa salaatu wasalaam yow Yàlla. Uktub na nga bindal, da nga koy xaddam, wàccal ci suuf. Yaa xaalixal kaw neen, yow Yàlla muy aji bind ñaari kaw yi te muy ëdduna ko àlaxira, na nga bind aska salaatika gën kaa sell sa julli liman mu ñeel ka nga xam ne boo sa yónneef nga ko bil am nay ni ànd koog ñaari sécurité yi. Kooku mooy kan? Mu ne as sayidi mooy sang ba al mawludi ka dëkkuñ jur fil isnayni ci bisub altina, Muhammadin turam mooy Muhammad, waaye nag maal man nay ni na ànd koog nga defal ko nag xéewlu aduna ak àlaxira. Mu ne Yàlla na nga bindal gën kaa sellu te salaatu ga ca gën a sellu, ga ca gën a sell, na nga ko bindal yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne yaa ko yónni, waaye ba nga ko yónnee may ko sécurité àdduna ak àlaxira. Kooku mooy sang bi, mooy sangu lépp lu Yàlla sàkk, waaye mooy ki nga xam ne dañ koo jur ci bisu altine, ci la judd, ci la gën a jamono. Yow Yàlla mi nga xam ne yaay kiy bind kawnu yi mooy àdduna ak àlaxira yépp, ñaari way nekk yaa ko sàkk. Kon nag na nga julli gën kaa sellu ci moom ak julli, waaye ànd kook ñaari xéewal yi te mooy xéewalu àdduna ak àlaxira. Kon moo tax mu ne ko uktub na nga bindal yaa xaalikal kaw nay ni, yow muy aji bind yow Yàlla ñaari kaw nii muy àdduna ak àlaxira, aska salaatika gën kaa sell sa julli liman mu ñeel yónnente ba nga xam ne boo ay sa yónnees nga ko, waaye nag bil am na ni ànd kook ñaari sécurité yi. Da nga ko yónni ba noppi na ko garanti na la sécurité àdduna ak àlaxira, kenn du la lor. Kooku as sayidi mooy sang ba al mawludu ka di kuñ jur fil isnayni ci bisub altina, Muhammadin turam mooy Muhammad, waaye nag julli googu maal man nay na ànd kook ñaari xéewal yi muy xéewal àdduna ak àlaxira, na nga ko defal yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, kon mel ni xasida googu du subula salaam yi, waxoon nañ leen xasida la goo xam ne ay bayitam daanaka rombut fukki bayit ak ñaar, ndax comme fukki fan ak ñaar ci bisub altine ci weeru gàmmu ci la ko taalif, kon fukki bayit ak ñaar lay nekk. Gis nga xasida yu mu taalif ci weeru gàmmu yu ci bëri bëri dañuy gis ne fukki bayit ak ñaar la, ndax weer yëpp fukki fukk lañ ak ñaar, te yonent bi 12 ci rabiul awal ci la gën a jamono. Moo tax bu koy tagg ci biir bis boobu daanaka xasida yoo xam ne fukki bayit ak ñaar rek la koy def. Gis nga diwaan bu mel ni fustu bi sarfil hasanaat, gis nga loolu ci weeru gàmmu la ko bind, moo tax fukki bayit ak ñaar rek la koy def. Kon nag Yàlla na nu Yàlla defal dégg ak topp, te defal nu tawfiix ak taysir, te nangul na ko incha allahu. Ku ci jot ngeen ñaanal seen mbokkum taalibe mi ko doon jéem a firi, jëlee ko ci luxatul arabiya indi ko ci luxatul olofiya, di ñaan suñu borom mu defal nu dégg ak topp, defal nu tawfiix ak taysir, mu boole ko ci liggéey yi nga xam ne moom la gën a nangu moom borom bi subhanahu wa taala. Di ñaan Yàlla mu defal nu ci tawfiq ak taysir. Inni uridu ila lislaha mastata'tu wa ma tawfiqi ila billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa salaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.